Roy boroom dënn yi, roy boroom dënn yi, boroom dënn yi, ndax roy ak toppandoo du benn. Waaw. Waaw, roy ak toppandoo du benn, ñun dañu leen di jaawale waxtu wu nekk. Roy mi ngi dellu ci kun ibna man shi't, mu jeex. Góor ñu jëkk ñaag ñu mujj ñi, ñi ci ubbi réew ak ña ca yenu xare, dañu wax ni ba àdduna soso ba léegi seetal ci ñooñu ku la neex mu nekk sa baay. Waxin la, maanaam léegi judd nga ba noppi, yaay tànn sa baay. Kan mooy sa baay? Koo bëgg mu nekk sa baay? Muhammad na nekk sa baay, ci roy rekk la koy nekk. Kan nga bëgg mu nekk sa baay? Al iskandarul awwal, def ko sa baay, ci roy rekk lay nekk. Waaw, kan nga bëgg mu nekk sa baay? Wax ko. Jàngal taarixu réew yépp, ci xuroon yépp, seet ci góor gu kenn yabul ci dara, nga def ko sa baay. Ci roy rekk lay nekk, ci roy rekk lay nekk. Te bu dëgër amul, say bokk mën nañu def lu nekk te du sotti. Daañu wuti fas, daañu wuti reen, daañu wax sax ni dañu la liggéey, waaye fekk na pas-pas rekk a fi nekkul. Pas-pas a ëpp doole liggéey, du moroom. Bare na ko ñëw, man daal taxawal naa ba tay, waaye defe naa ni dama dëgg mbind. Ma ni ko dëgguloo dara, da nga ñàkk yitte rek. Waaw, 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 dara nga dëggul. Ndax dégg naa golo dafa xëy rekk takk xale bu jàng tubaab. Kooka ni ko, chéri, lu tax nga ragal xaj? Mu ni ko waay, ku leen dama ragal xaj? Mu ne ko maa ko xam, bu nuy doxantu ba nga séen ko, sa tànk yi dafa jaxasoo. Mu ni ko loolu ku la ko jàngal? Mu ni ko ci l'école yi laa ko jàng. Mu ni ko aji ñi jàngale ci l'école yaa ngi def musiba kat, wallaay ndeysaan. Mu ni ko ay déedéet, dama la ci bëgg génne rek pour ragal gi deñ. Mu ni ko man nga ci dara? Mu ni ko waaw. Mu ni ko noo koy defee? Mu ni ko damay fay rek ñu defal la entraînement, ma di la yafal. Mu ni ko defe nga ni dina ko dindee? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ay jóg.